Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi ma daamat al ardu wassamawat. Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq lu nu xam ak lu nu xamut, lu nu yëg ak lu nu yëgul, di balu xaq ñépp, lu nu yëg ak lu nu yëgut, lu nu xam ak lu nu xamut. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li ñuy wax niig niigal. Nag boo gisee ku koy def, mooy koo xam ne jàpp na ne bu ko waree def tey, suba mën na ko fekk. Bu ko waree def suba, du ko yàkkamti, day jàpp ne weer wu dee mën na ko fee fekk. Su ko waree def moom bokkagut ci ñi nga xam ne seen dig day jege si. Moo tax suñu boroom doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci tàmbalib suratul xijri: alif lam ra tilka ayatul kitaabi wa qur'anin mubin rubbama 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 yawaddu allazina kafaru law kaanu muslimin. Ne ko bisa ngi ñëw, yawmal qiyaama, ku doonutoon dëgg dëgg jullit dana ngéejoo lool doon ab jullit, ndax noflaay ba fa jullit ya nekk, ña ca àggagul nam leen di xeeña ak nañ koy jube ak naataange dañuy àndal ci. Yal nañu ci Yàlla boole. Ne ñi ci des nag moom, nga xam ne dañuy niig nigal di dem rek, bàyyi leen lu leen neex lekk, lu leen neex def. La leen ko teg mooy niig nigal moo ne ca kanam rek di leen woo naan te ngaa bàyyi ba ca kanam, te nga bàyyi ba ngoon, te nga bàyyi ba bi dee. Zarhum yakulu wa yatamattau wa yulhihim al amalu fa sawfa yaalamuun. Dal na bokk na ci lii wawal ab xol dëgg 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 mooy niig niigal. Jàpp ne ñi toll ni moom daal ay at néew na ñuy gis ñu fi bàyyi ko. Am na ku seytaane woroon, te bokk yi seytaane day wor nit ci mbooleem jaamu Yàlla yi muy def sax. Su ko téyee ba di ko def, dana fexe ba mu waru ca. Bu ko téyee ba di ko def, dana fexe ba mu waru ca. Yal nañu ci Yàlla musal. Kooku dafa ñaan Yàlla, Yàlla wan ko seytaane ci melokaanam dëgg-dëgg. Suñu boroom xamal ko ne boo demee ci ja sàngam, ab ja luuma yi am bi sàngam, danga ko fa fekk muy jaay nangam. Tuddal na ko sax la muy jaay, jox ko màndarga ya. Mu ñëw fekk mu sol maaka mu mag moo xam ne xool na xool daal, maaka mii daal daanaka moom rek moo ko fi am. Mu wutali ko, fekk muy jaay la muy jaay. Mu ne ko yow laa soxla woon. Ñu jóg taxaw. Xàmmee naa la. Waa seytaane ne ko man de xàmmeewuma la. Mu ne ko man xam naa ne yow seytaane. Mu ne ko la ko wax? Mu ne ko jëru ko, amul solo, waaye bettuma la. Daal di koy song, seytaane daaneel ko. Ah, mu kër këri ba jóg daaneel. Seytaane jóg fab ay bagaasam ne bala ñu ma xàmmee ba di ma sot sotoo, waaye bu soob Yàlla dootoo ma gis fenn. Mu gisaat ko feneen, seytaane daaneel ko nag jël boo xam ne poids ba ko Yàlla jox mënut a fexe ba yëngalub cër sax, waxuma la génn pàkk mu ñëw ba di ko bëgg a rendi. Ne ko yow jëraloo ma rendi sax, koo xam ne 70 at dong ko dese ci àdduna, mu jëraloo ma rendi ndax xam naa ne yàggatoo fi. Mu génn ne ah, man danaa fi defaat 70 at, kon dey damay fab 35 at neex mos àdduna tuuti bopp, duma tee di julli, duma tee di jaamu Yàlla, waaye dama koy mbakkar feggu saa bu ma noppee ci di dem ca. Su 30 at yi jeexee ak juróom, 35 at yi mujj ya nag, ma jaamu ko Yàlla gu ma dul booleeg dara. Ndekete yoo 70 fan moo ko dese, 70 fan a ko dese. Nga xam ne fi mu jaar ci pas-pas bu dëgër ak jaamu Yàlla bay am àggu Yàlla wan ma diw mu wan la ko, su teggiwutoon tànkam mën naa gën a sori.
Waaye Yàlla moo ne woon seytaane fa innaka min al munzarina ila yawmi al waqti al maalum, maanaam da nga fiy nekk li fekk nit nga fi nga defi ne. Moom nag woru jàpp ko mu fàtte ne Yàlla ne woon ne seytaane fekk nit ñaa ngi fi du fi jóge, mu bëgg ko fa jële. Sañ-sañ moo ko war, sañ-sañ astaghfirullah, wax Yàlla wan ma nangam mu wan la ko. Moo tax la ko ko teg weesu wut niig niigal ba mu ko ne dese nga 70 at, su ne woon lépp dama koy jaamu Yàlla, ci lu baax la ko dee di fekk. Waaye yal nañu Yàlla musal ci lu ko neex doo, ndax 70 ya daf ko ko yokkal, ndeke 70 fan kese la. Moo tax fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum. Bu ñu yaakaaree ne dana fi yàgg rek, xol bu wow koŋ la ñuy daal di yor, tàmbalee niig niigal di waaj ak a xaar rek ba far lay xew-xew ci diggante bi. Yàlla ñu ci. Moo tax yonent bi mas naa taxaw ne kan ci yéen ñi mu bëgg a dem aljanna? Ñu ne tekk, mu laajaat ko, ñu ne ko ñun ñëpp bëgg a dem aljanna. Mu ne ku bëgg a dem aljanna nag faaw nga yor, faaw nga yett yii. Ba ca jiitu mooy gàttal sag néeg néegal, say néeg néeg daal bu mu yàgg, lu dul xaaral ma lekk daal wala xaaral ma naan, diggante boobu moom gàtt na te dem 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 ca la nga war a def. Nee na ku la gën a gàtt niig niigal mën na la jëkk, waaye ku la gën a ne jàkk ay gëtëm ba du attana xef ci dig bi muy wuy ji suñu boroom it mën na laa jëkk aljanna, ndax kooka du ne ci leneen lu dul lu neex Yàlla. Ñetteel ba moo doxale sa diggante ak sa boroom kersa. Ñu ne ko waaw, kersa nu muy doxal ci diggante koo xam ne tegoo ko ay gët? Mu ne kersa gi ñu doxale suñu diggante ak suñu boroom mooy li nekk ci suñu bopp bi ci ay cër, nañ fexe ba benn cër du ca mooy Yàlla. Gët, gémmiñ ak bakkan. Waaye yi nga xam ne it moo aju ci yaram mi ci des lépp, mu fexe ba wattu leen ñoom itam, muy ay yoxo, ay tànk, ak ne daf koy jëfandikoo léeg-léeg ci lu dul ndigalul suñu borom. Ne yett yi daal ku la ko gën a sàmm moo lay jëkk aljanna. Waaye ba mu ca jiital mooy fexe ba sa niig niig bañ a yàgg, jóge sax ci dëkk bi ñuy wax niig niigal. Teg ca ne it ñeenteel, saa su ne ngay fàttaliku dee ak ràpp ga cay dal nit buñ ko suulee ba noppi. Nis tuuti doo fa fekk lu dul ay yax, doo fa fekk lu dul ay kawar, doo fa fekk lu dul am kaang mu ne fang, dootoo xàmmee kan la. Teg bëtam, ku teg bëtam ca digganteem ak Yàlla kersa dana ruse jëf ni muy ruse nit ci jëf nangam mu di ko gis wala mu di ko dégg, dana ko ruse digganteem ak boroomam. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Mu teg ca ne ku bëgg àllaaxira nag ju jaar yoon, te mooy dem aljanna am ngërëmul suñu boroom, na fi bàyyi àdduna moom ak lam àndal lépp. Àdduna waxuñu àdduna ci boppam, ndax àdduna fi la ñuy fàggoo fële, waaye ak addu lu àdduna kese loo xam ne njariñam fii dong lay tàmbalee te séentu wut mu yàlla feneen. Te moo ne ab jullit de pas-pasam mooy luy am ci àdduna rek bu ko dee def moom daa war a jàll àllaaxira. Nee na ku def yi mu wax daal ba yent ba juróom, kersa dox na digganteem ak boroomam, bum rafet njort ci ku ko war a jëkk aljanna. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Seydina Ali yi nag nee na ku la gën a sori néeg néegal fii ba déwén muy waaj mbir bay boo nga xam ne ko, ndax àllaaxira ci diggante bi la nekk, fii déwén la nekk. Ñun nag Yàlla nañuy weesu ay déwén yi déwén di dem. Abu Dawud ne ku la gën a mën a niig niigal moo lay gën a ñaaw jëf tey jëm ëllëg, moom it Yàlla nañu ci Yàlla musal. Seydina da doon wër adduna bi, adduna bi ca jamono yam tollooloon mooy daal génn dëkk bi mu dëkk di dem ci dëkk yu sori yoo xam ne xamu fa kenn, kenn xamu ko fa. Lu mu fa doon yóbbu? Jaamu leen Yàlla mi nga xam ne moo yayoo jaamu kese.
Waaye bis genn góor gu màggat ci naaj wi da ko fa romb ren ci jamonoy tàngoor wi, rombat ko ci déwén sa jamonoy sedd, jógewut fa mu toogoon. Mu wax ci xelam ne waaw, góor gi moom lu baax lii mu fi nekkee te ma wuti néeg bu mu dëkk, néeg boo xam ne bu naaj wi ñëwee bàyyi ko fi, te bu sedd bi ñëwee bu ko tëjee mën a mucc ci sedd bi. Góor ga tontu ko ne ko ah, lii nga ma wax day bari na ñu la jiitu woon ñu ma ko dégg ci ñoom. Kon góor ga mag la. Waaye nag man li ma wër te wóor mooy du ma dund lu ëpp 700 at. Ginnaaw at nag sama xel xalaatut di fi tabax. Ginnaaw du ma wees 700 at, sama xel xalaatut di fi tabax. Tabax xëjut fekk 700 at. Seydina Isa teg ca ne ah, yow de wuute nga ak ñi ñëw ca kanam. Ñoom day ku ca dund 100 ñu ne yàgg na fi, waaye ña ngay jol jolal di dem rek. Moo tax yonent yi bari naan yàlla nañu yàlla musal ci bakkaar boo xam ne day dox daf lay xiir ci niig niigal, te niig niigal kum dund ci moom xay ko yiwu àllaaxira. Yàlla nañu ci yàlla musal. Ne ko yàlla nañu yàlla di ñaan, daana ñaan yàlla ñu yàlla musal ci dund goo xam ne day neex a neex ba tere ñoo xalaat dee. Musalit niig niigal goo xam ne day dox sa diggan suñu digganteeg lépp lu baax lu ñu war a def. Loolu lépp nag bokk yi suñ ko boolee dañuy xam ne kuñ ne da nga fi am 700 at yaakaar na ko lool te teewul mu takkaatoog laxasaay. Bu ñu ko xoolee ci ki nga xam ne dañ ko ne 70 at nga fi dese, mu ne day noos fanweer ak juróom, noppalu fanweer ak, day noppalu fanweer ak juróom, nekk ci boppam mos neexeetu àdduna, fanweer ak juróom mu jaamu ko yàlla. Kon waru mën naa am ci ak jaamu yàlla. Yàlla nañu ci yàlla musal. Nam ñu ci fexe ba juróom benn yoo juróom yooyu ba juróom benn yonent bi wax ne ku ca sax ku la jëkk aljanna la jëkk a dee rek, yàlla nañu ci yàlla saxal. Ba ca jiitu mooy gàttal niig niigal. Loo war a def daal ci lu baax gaawal, bul ko nége ngoon, waxuma laa di ko nége déwén, weer wu dee waxuma laa déwén. Waaye ñaareel ba it ne jàkk sab gis bam jaral la bañ a xef ci kañ la dig bi di agsi. Ñetteel ba, doxale kersa suñu digganteeg suñu boroom. Kersa suñu digganteeg suñu boroom nag nu ñu koy doxalee mooy ba cër yi nekk ci bopp, gët bu mu xool lu mu warta xool, nopp bu mu déglu lu mu warta déglu, làmmiñ bu mu wax lu mu warta wax, bakkan bu mu foon lu mu warta foon. Waaye cër yi des ci yaram yépp it benn bu ci nekk bu dee ay yoxo la ak i tànk, yoxo laal lu mu warta laal, bu dee ay tànk mu fexe ba bañ caa dem fu mu warta dem. Yeneen cër yi ci des it yépp muy xaar ba jariñoo ko ci lu dagan jot rek mu door ko caa jariñoo. Waaye it loolu lépp nag la ko tënk mooy di fàttaliku saa bu rombee ca armeel yi wala mu dégg ñu tàgge yar ci ñooñu dañ ko jiitu rek, waaye moo cay topp. Te gis na ba tey ñuy gas ba yàgg ñu daj ay yaxi kese wala kawaru kese kese, nga xam ne bu fa gisul mool bañ ne diwa fi nekk du ko xàmmee. Mën naa doon ku nekk ci moom te du ko xàmmee. Loolu su ci tegee bëtam bañ koo génne néegal ci dara, ndax day xam ne ñi muy dégg ñu da leen tàgge seen wàll la ñëw rek, waaye dañ ko fa jiitu, waaye ma ngi leen fay fekki. Waaye ku bëgg àllaaxira ju jaar yoon it, lépp lu addunaa nga xam ne adduna kese kese la ca nit ña di seet ba tax ñu dugg ca, moom na ko wan gannaaw. Nee na ku def loolu daal moom doxale na digganteem ak boroomam kersa gu mat. Qassiru l amala wa thabbitu ajalakum bayna absaarikum wastaxyu min allahi xaqa alxayaa. Qaalu nastaxyi min allah ya nabiy allah. Qaal laysa dalik, walakin man istaxya min allahi xaqa alxayaa falyaxfad alrasa walbatna wama xawaa walyudakir almawta walbila. Wa man araada alaxirata taraka zinata addunya, faman faala dalika faqad istaxaa min allahi xaqa alxayaa. Yàlla nanu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pexeem. Lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin.